Yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere na amul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci Ramadan, madrasatu salaah wal islah, maanaam école la boo xam ne buy defare la, maanaam bu defaru ba noppi cay defare, maanaam lu baax cay baaxal. Mooy weeru koor. Weeru koor mooy weer bu baax ba noppi di baaxal. Mooy école boo xam ne tamit école bu baax la ba noppi cay defar ay doomi aadama. Loolu mooy madrasatu salah wal islah. Ku ne xam ne ne madrasa la boo xam ne azima lis salah wal islah wa tazkiya lin nufus, mooy dafay sellal bakkanu doomu aadama, di ko dëgëral mu am relation digganteem ak boromam. Relation boobu nag weesuwut nit ki saa yu wooree li nga xam ne daf ko doon dagan bu wóorut, ca lu ci bari di ko araam bu wooree, wala ñu di ko ko tere bokk mu bañ koo jëfandikoo. Loolee jëfan metti gi muy metti ci jëmmam doon na doon ab silla ci diggante ak boromam subhanahu wa taala. Nga xam ne kon weeru koor maanaam connexion bi gën a gaaw sa diggante ak sa borom ngir nga am réseau rek ci weeru koor la, moo ci gën a gaaw. Ndax lu ci nekk nit ki da ko mënoon na jëf laqatu ku dul moom Yàlla dong du ko gis, mu bàyyi lu lépp ngir Yàlla. Léeg-léeg nga gis ku ne ci am néegam, frigidaire bu sedd guy ne fa, biir frigidaire ba xeeti naanu yi masrubaat yépp nekk ca ak makulaat yépp, waaye mu muñ ko ngir sàkku tiyaabay su borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dox silla bi dox diggante aji woor ji ak borom bi subhanahu wa taala. Waaye xam nga madrasa la boo xam ne day sori nit ki ci gàkki gàkki bakkanam ak way suufa yi nga xam ne yonent bi salaasam dafa bëgg ñu di ko fi bàyyi cay dem ci way kaw yi, cay bam ci way inna Allaha yuhibbu maali l umur wa yakra safasifaha. Bu ko defee maali l umur yooyu mooy fu jaamu Yàlla gi gën a métte rek, nit ki woor teg foofu jëmmam. Weeru koor nag bokk yi, bokk na ci li sellal bakkan ba noppi di faral nit ki gàkk-gàkki bakkanam, di ko defaral rek ci ak dal ak wegu akuk sax ak jëflante bu rafet. Kon madrasa la boo xam ne loolu lépp weeru koor dana ko jàngal nit ki wala mu melal ko doomu aadama bi. Bokk yi, buñ xoolee xadis bii ñu jàng léegi ci biir xutba bi, muy fi yonent bi saa wax ne na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, ca jël lu rafet wottee ko lu ñaaw, ca jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Xadis boobu borom xam-xam yi dañuy wax ne xadis la boo xam ne lépp lu nit ki di aajowoo ci buntu salaax ak islaax, xadis bi da ko làmboo. Lépp lu doomu aadama di aajowoo ci baax akuk baaxal wala ci defar akuk defar, loolu lépp xadis bi da koo làmboo. Boo xoolee ci biir maana xadis boobu, diggante nit ki ak borom bi subhanahu wa taala, bokk na ci li koy defar mooy ragal gi muy ragal borom bi subhanahu wa taala. Ragal Yàlla nag doone nag saw làmmiñ képp damaa ragal Yàlla, mooy fexe ba lépp lu Yàlla santaane nga def ko, waaye lépp lu Yàlla tere tamit nga jëm ko bàyyi. Loolu mooy ragal Yàlla gi. Boo xalaatee ci biir maanaa xadis bi, diggante jaam bi ak jëmmi boppam, nit ki ak jëmmi boppam, ci nu muy doxale ak doomu aadama yi, waaye nu muy doxale diggante ak boromam, waaye ni muy organiser jëmmi boppam ba mën a jublu borom bi subhanahu wa taala. Ak ci maanaa xadis bi, jaam bi ak moroomi jaamam naka lañ leen di jëflante. Wa xaaliqi naas bi xulqin xasan, maanaam jikko ji rafet nga jëflante doomu aadama bi, nga xam ne nit ki doo ko xas, doo ko jëw, doo ko xeeb, doo ko wax wax yoo xam ne wax yu ñaaw la. Li ngay jëflante ak moom da doon jëflante boo xam ne jëflante bu rafet la. Bokk yi, bul seetloo na kon ne koor école la boo xam ne soo ko xoolee danga ci fekk ñetti mbir yooyu ma la wax yépp ci hadis boobu làmboo ko, muy madrasa boo xam ne bu màgg la ci Dëgëral ak ragal Yàlla. Waaye ci ni sun Borom waxe ci aaya boobu: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, kon ku gëmut bokkoo ca, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataaloon ci ñi fi jiitu woon. Waaye nag dafa am benn charte bu mu ci wax: laallakum tattaqun, ndax yéen ngeen ragal Yàlla. Kon xiif ak mar taxut dong ñuy woor. Bokk na ci li tax ñuy woor mooy taqwallah. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ci Masalik ne: fa sawmu an yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor mooy da ngay woore sa juróom-ñaari cër yépp ba benn bañ cee bëbb jëm ci luy naqar Yàlla. Foofu it dalay wax na tamit bis boo demee ba dogo ba dog, sant nu la li la rawoon ci bëccëg bi nga fa seene ko dabu. Waaye nee na am na ci ñoo xam ne buñ dogoo ni nag di lekk ni lañ lekk, wa baaduhum yakulu akla al baqara waxta futurihi. Ñooñee nag sëriñ bi ñu ne wala yaxtawu fatil, duñ am lu tolle cib yoon, maanaam xoole ci tàndarma. Kon ndeke li Yàlla gën a soxla mooy ragal Yàlla gi. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel loolu. Waaye bokk na ci tamit jëflante gi ni jëflante suñ jëmmi bopp ak suñ jëmmi moroom. Waaye fexe ba lu ñaaw li nga xam ne amoon nan ko laata koor di ñëw, jëf yu baax yi niy jëf mu effacé yu ñaaw yooyee bu koor gi jeexee. Wat ba sayyi'a alxasana, nan fexe ba suñuy rafet rafetal ci biir koor gi, yu ñaaw yi amoon laata koor gi ñëw mu mën koo effacé. Koor nag bàkkaar yi muy far du bàkkaar yu mag yi, nan ci bàyyi xel sëñ bi. Bàkkaar yu mag yi moom tuub ak jéggulu Yàlla wala attab lislaam dal sa kaw rek moo ko mën a dégg dindi. Al lamam bokkut ak alkabaayir. Lamam mooy bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu mag yi nag bokk yi am na ci jëf yu baax yoo xam ne benn mënu ko ca dindi, muy bàkkaaru lu mel ne que njaalo, atta bi rek wala nga tuub Yàlla, dégg nga, jëw yu mel noonu nga xam ne ay bàkkaar yu mag lan, maanaam jëf yu baax yi sarxeek maanaam joxe rek ñoom ak yu mel noonu, yooyu mënu koo effacé. La ko mën a effacé mooy tuub ak jéggalu sa boroom, wala nga dem ca ka nga tooñ nga jéggalu ko. Kon suñ góorgóorloo Yàlla mën nañoo dimbali li nekkoon avant koor di ñëw ca bàkkaar yi nga xam ne ay lamam lam, suñ borom mën ñu koo jéggal. Bokk yi, bokk na ci tamit li ñu ci déggee bakkanu doomu aadama, bokk yi, lu bëgg bànneex la, may Yàlla li suu la. Saa su ne day jeng jëm ci lu naqar Yàlla wala muy bëgg bëgg loo xam ne lislaam dëgganalu ko. Moo tax saa yu jengee jëm ci lu naqar Yàlla dafa war a tuub. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon doomu aadama yépp ay juum, ku dul juum amul. Waaye nee na ki gën ci kay juum nag mooy ki juum ba noppi nangu na dafa juum, tuubal borom bi. Ko kon ku dul juum amul. Waaye ki gën ci ki ñuy juum mooy ki juum ba noppi nangu na dafa juum, daal di tuubal Yàlla. Inna nafsa la ammaaratun bi suu, bakkan li muy digle nit ki mooy lu ñaaw, lu ñaaw rek. Jëfi bakkan ak jëfi seytaane bokk yi bokkuñu. Bakkan bu la ne woon reyal nit, benn mooy boobu la lay diggal li fekk yaa ngi koy def. Waaye seytaane bu la woon reyal nit tey nga bañ, bu subaa bu dikkee du la digal reyal nit, njaalool la lay wax. Soo bañee bu dikkee mu ne la jëwal, soo bañee boo dikkee mu ne la sàccal. Moom bu mu la digal nga bañ, seytaane day digal ba keroog na ngay nangu. Bakkan nag benn bi mu la poussé rek ci la lay poussé ba keroog nga koy def. Ñaar yooyu foofu lañ wutee. Kon nan jéem a sàmm suñu bakkan bu baax a baax, cay jëflante tamit doomu aadama yi jëflante bu rafet. Koor it bokk na ci madrasa bi nga xam ne école la buy yar bakkan, tarbiyatu nafs, ak di ko sellal, di ko jëme ci borom bi subhanahu wa taala, ak tamit di jox nit ki bépp jukka boo xam ne jukka fadil la, di may nit ki tamit ay teggin ak i daraja yu kawe. Koor di def loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon kenn ci yéen bu wooree, bu mu booloo, bu mu bëri coow, bu nit dikkee tiim ko di ko xas wala mu di ko waxale ko naqari, na ko man damaa woor, inni saim, inni saim, man damaa woor. Beneen xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku woor bàyyi woo waxi caaxaan ak waxi mbóorant, dégg nga, Yàlla amul soxla ci sa ñàkk naan nga ak ñàkk lekk googu. Kon nag loolu ñun ñëpp ko war a bàyyi ci garan place yi, ñiy dem ci garan place yi, rawatina weeru koor yi bokk yi, ñiy dem ci garan place yi di yootee ka dam yee suqu ki bi jaaw nan xam seen bopp. Lu lislaam tere woon la ba noppi ñëlbati ko di ko def. Kon la la war mooy jële sa jukkib alquran wala sa kurus wala sa nangam ak nangam.
Waaye dem ci garam place yi di mbal mbale, di coow, di def nangam ak nangam ba dog jot nga dem dog, xiif ak mar képp nga am. Rubba sha'in ma al jamaa laysa lahu fi sawmi siwal majaa. Bari na ñu war ba ngoon amuñu lu yoolu xiif. La koy waral mooy barab yan toog ñoo koy waral. Kon war ba noppi di damye wala nga yoote wala ngay wax lu sa yoon nekkut, bokk yi, nañ ci bàyyi xel. Bokk yi, fu ni mujjante la mooy koor madrasa rabbaaniya la wa rawda ruuxaaniya, day defar jëmmi doomu aadama, defar ruwam. Kon nan fexe suñ jëmm defaru ci, suñ ruu tàggatu ci, ba buñ jugee ci weer yi lu baree bare ñu man ko. Bu wax weer wi tabbee nag, xam ngeen ne bunti àjjana yépp dañ koy ubbi ngir nit ki mën a muñ métitu xiif, mën a muñ métitu jaamu Yàlla, mën a jàpp boppam. Moo waral damay wax ne li xew ci weeru koor ca ñi koy xewal, muy borom média yi wala télévision yi, waxtu dog, bokk yi, ñu waroon di teg alquran, di waroon di teg ay film yi diine wala nangam, ay théâtre la ñuy tegal. Ndaw ñëpp jublu ca télévision ya. Léegi-léegi damay wax ne émission yi ñuy def ci plateau yi ci biir weeru koor baax na, waaye baaxul. Bari na ci yoo xam ne day féewale ay jullit, bari na ci yoo xam ne day féewale ay tariqa, bari na ci yoo xam ne day indi ay coow. Ca da ngay seet ne weeru koor ba weeru koor dong lañ koy def, bu jeexee ñu jàll. Waaw, lu dëgg lu waroon bu weeru koor jeexee ñuy ñooñee ñuy invité ci plateau, ñu jëleen invité ñuy wax ci diina ji ak ci lislaam ji ak ci mag ñi ak ci ñu baax ñi. Mais weeru koor ba weeru koor rek nga koy gis, lu muy niru ngistal Yàlla donc Yàlla daa mel ne Yàlla nekku ci. Fan yii gis ngeen kilifa gu mag goo xam ne ci tariqa la bokk, gaa yaa ngi bind ci moom di ko dal, invité bi ñu ko invité woon ci télévision yi. Mais est-ce que loolu jaadu na? Di xas yenn ci imaamul Buxaari, Muslim ak nangam ak nang kawaadirul muridiyya bind nañ ci benn maqaal ba sànni ko. Yooyu sëñ bi amul njariñ. Nan bàyyi xel ne koor ak jaamu Yàlla la, du nekk ci télévision yi di mbal mbaleeka coow ak nangam ak nangam, sëñ diw nangam, sëñ nangam nangam, déedéet. Koor Yàllaa ko santaane, lim ko santaane nañ ci jéem a sax ca bàyyi li nga xam ne day féewale ak a yàq. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa ma dhalika ala bi'aziz. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.